Rahmaani rahiim. Bismil ilaahi maase leen diglooti, del seeti naa dogal ba moo del seeti. Bismil ilaahi maase leen diglooti, del seeti naa dogal ba moo del seeti. Cey àddunaak waram yu tiis yim lëkkalool, moo del si waat moom day xanaa njuum la dëkkool. Moo fi waroon murit yi ahaama wam sasi, fa néegi njaareem del si waat fi das sasi. Dellu waraat murit yi haama haf sasi, fa néegi Tuubaa del si waat fi tatasi. Waraat nu tey ci Sayxi Abdul Qaadiri, imaami Tuubaa ju amoon ji wëllëre. Waaye julit mbir mu bawoo fa Rabbanaa, lum man di tiis tiis dolli liimaan jaxanaa. Fa kullu nafsin waxi buur ba Yàlla, saiqatul mawti la wax moom Yàlla. Te jëf ju yiw joo xam ni ji ngir Yàlla, moo tax ñu jëf ko lees di geesoo Yàlla. Fa faddalal abraara bil iimaani, wa xasalal fujjaara bil kufraani. Alhamdu wa shukru maan lillaahi, moom mi nu may tawféexi gëm lillaahi. Waaye julit bu ñàkk Ahmadul Amiin, imaamu diine lum gisit seenu leneen. Dellooti ñàkkaat xaadimum rasuulu, ak Mustafa ak Seex Fallu may ku ñu wóolu. Dellooti ñàkk Sayxunaa Abdul Ahad, bu kii demee na jéema muñ muñ gu rafet. La yóbbu woon borom ngëneel ya jiitu, bawul mu toog dem na ni gaaya jiitu. Alhamdu nuy sant borom kun fa yëkkoon, te di ko ñaan payug liggéey bu duuna duun. Bismil ilaahi maa ngi deeti soobu, géejug ngëneel Cheikh Abdullah di soobu. Bismil ilaahi maa ngi deeti soobu, géejug ngëneel Cheikh Abdullah di soobu. Borom ngëneel danaa la wax fam jaare, kem laa ca xam géej wet ga lees koy jaare. Ajjuma haama jal sa sin ciw muharam, la feeñ ci duniyaa diine bég na te gërëm. Cheikh Abdourahman moo ko yëgle njaareem, fasaase xaadim lam ca wax des koo yéem. Maam Cerno Ibra Faati ndaamal dëru, moom la yabal turam wa mooy xafaaru. Jox ko turam wa wax ko lam ëndaale, ci may ya ak maqaama yam wàccaale. Boobee la naa ko jéggalees na koo taseel, fii ba ba ngay dellu si lii doy na ngëneel. Te koo fu seen mu seen la des koy jéggal, te koo fu seen seenu la it am njéggal. Te ku la seen seenoo ko am nag njéggal, yii yépp bis koo fu dajeel ñu jéggal. Fu ne la jaar ngir ga dajeeg bindeef yi, xett li leen ci mbooti gan geeg may yi. Mu ñëw nu yoo murit ya dal koy berndeel, wax leen turam wa Yàlla moo leen barkeel. Mu am fa ab diir mbër ma dal koy woolu, muy ji njaareem kay donoy rasuulu. Mu wax ni bum doxug bëccëg buy wuy si, fu jant fenke nañ fa toog bam egsi. Muxtaar Surang la ko sëriñ Ndam booleel, ku baax bokk ban ba moo leen dooleel. Ñu doxe nii ba egsi njaareem feeñul, Seex Abdu Xaadir moo di mbër mu kaamil. Naka mu egsi Bamba jox ko alxuraan, ca bam sa sin la dal di jàng alxuraan. Fab fa yérem yu tedd Mbàkke jox ko, téye ko fab diir doora xëy ñaanal ko. Mu del si ndaam ci ndigalal Seex Bamba, fa kër sëriñ Ndaam mbër mu sopp ban ba. Mu daldi ñëw soobu ci jàng alxuraan, yorale mbóot ma faw xañuñ waa daymaan. Iqra bi ismi jañ waxan njool Makka, baatin ba ban ba jël ko jox waa Mbàkke. Donte dalul baa du ko tee doon aalim, jiitu na leen maqaama jéggi leen dem. Ijjëkki boole naa ni kiis door koo xam, jaarul ci moom jaarul ci doomi baayam. Jëf jëfi ndaw mbaa waxi ndaw mbaa am xelam, jaarul ci moom mbaa mu ne toq cim xelam. Mu dox ba egsi ajji ban ba woo ko, Seex Abdu Xaadir Mbakke man yéem naa ko. Ca woowa yoon làq na cay karaama, ak i ngëneel dolli ku cay maqaama.
Ca la jotaale mbooti tur wam àndal ak mbooti biir yu xóot yu way dul leeral. Mu jël fa leeri xam-xami diraaya, Seex Abdu Xaadir mooy borom wilaaya. Géejug xikam gawan ca Xaadimur Rasuul, cooca la naan ba man di jiili yaa kamaal. Lam làq ciy jagle ci Sayxi ban ba, mënee fu koo lim Mbakke ngir baatin ba. Mu boole koog Maam Mbakke dal koy ñaanal, mu bàyyi koo fa ñëw mbusoobe laajal. Jaaraat na ndam ci ndigalal Maam Mbakke, doora demaat mbusoobe kii moo tekki. Maam Ibra Njaay baayub Sëriñ Njaay moom Gede, moom la ko Maam Mbakke joxoon bam nee Gede. Saa yu xëyee jox ko mbindam bam delsi, ni ko rateet nii la saxoo ba naasi. Di xool mbindam di digluwaale ay tareem, ca la mu weesu du ca runge mbaa mu juum. Mu daldi boole ñaari xaaj ya mokkal, bopp kaw ba ak bu suuf ba moo dib kaamil. Mu bind kaamil jox ko Maam Mbakke Buso, jox na njukkal baayam ba ak soxna Buso. Baayama moom téere ba xam piréem ma, dugan ci ñoom ñoo làq mi maqaama. Mu daldi jóg jublu ci sàkkoo xam jëfe, Seex Abdu Xaadir gis moroomam a jafe. Alxilmu wal amalu jawharaani, boole na leen jëfe ba dem jinaani. Foofa la toog ba jeel fa bépp téere buñ war a xam ci diine ndaw jaloore. Siiratu Mustafa rasulullahi, yër na ko foofale li wajhillaahi. Na njaareem booba ngir ga màggal, hadis ba Mustafa waxoon moo àggal. Fa kër sëriñ mat dem la sakkoo loola, Seex Abdu Xaadir Mbàkke mbër kamaal la. Fekk na booba mbër ma Ahmadul Xadim ñibbi si Tuubaa Yàlla. Foofa la toog ba jeel fa bépp téere buñ war a xam ci diine ndaw jaloore. Siiratu Mustafa rasulullahi, yër na ko foofale li wajhillaahi. Dellu na njaareem booba ngir ga màggal, hadis ba Mustafa waxoon moo àggal. Fa kër sëriñ mat dem la sakkoo loola, Seex Abdu Xaadir Mbàkke mbër kamaal la. Fekk na booba mbër ma Ahmadul Xadim ñibbi si Tuubaa Yàlla buur bi mooy Karim. Mu féete ak Cheikh Mustafa mu baax ma, ma jiite yoon wa bàyyi gaynde Faatma. Moo ko joxat ndigal mu del seeti Gede, fa peggi Maam Mbàkke mbusoobe mum Gede. Sancal ko kër gu sori wanteeg jàkka ja, waaye taxul benn mu wuute jàkka ja. Maam Mbàkke ne mësula sëlmal geestu, fekk mu wuute moo matal salaatu. Ñamel ni man ku ko ca wax soreega, mu ree la moom ma xam la tax soreega. Keroog la naa moom lum soree moo ko gënal, jéego yu jëm ci jàkkane moo ko gënal. Keroog la naa moom lum soree moo ko gënal, jéego yu jëm ci jàkkane moo ko gënal. Fàttali leen hadis ba Mustafa waxoon, ca yooya jéego Mbàkke nee na moo taxoon. Mboolem saxaaba ya randal seen kër ya, mu sori jàkka ja ba sës ca tool ya. Roy na ca Mustafa rasulullahi, jikkoy ngeneel moo yàgga baax wallaahi. Sopp na Mustafa ba dem na Kaaba, xeñtu na mbooramit ba di sahaaba. Roy na ci ñoom Mbàkke ba roy leen kaala, kii ay ngëneelam doo ko jël mortaala. Mu daldi soobu Mustafa Aminata, mel ni Ababakar Sadiq fa Makkata. Fii kulli jumhatin la daa siyaare, Seexul Xadim te saa yu noppee maare. Bu fa jógee lay doora dem siyaare Seex Mustafa, faw fa moom lay jaari. Bu tàggutoog Seex Mustafa dem jaari ca Seyxi Fallu Mbàkke ngir siyaare. Jàll fa waajuram wa Maam Awa Busa, def fay siyaar mag la ci Maam Ami Busa. Mboolem iteem ya booba mooy jumaa ja, te lu mu am def ko ca, kii mooy waaja. Mboolem iteem ya booba mooy jumaa ja, te lu mu am def ko ca, kii mooy waaja.
Seex Mustapha ko jox ndigal ci daara, mu sanc Baxdaat mooy satub Mam Jaara. Lum mas di jëf Seex Mustapha ko ko digal, ku mas di teey la nit ñi daawuñ ko dugal. Nii la saxoog Seex Mustapha cewam sisi, ba muy ji baayam ba ca Hamada sasi. Gannaaw sëriñ ba Seexu Fadlullaahi, moo wuutu Xaadimu Rasuulullaahi. Mu daadi fab yépp mbiram jébbal ko Seex Fadlullaahi Mbàkke ngir màggal ko. Fa mu tegoon Seex Bamba Xaadimu Rasuul, foofa la teg ay xalifaam am na wusool. Gannaaw Sëriñ Moodu la ñibbi Tuuba, ci ndigalal Seex Fallu Mbàkke booba. Mu dal di jox këram gawan Mbusoobe, Sëriñ Omar Buso mu mam Mbusoobe. Ngor ga fa moom mënee fu koo waxtaane, ba jot dayoom ba moo mbugal saytaane. Saa bu jëfee bégal Rasuulullaahi, ku dul ku baax du bég ci moom wallaahi. Bam ñibbisee la ko Sëriñ Fadiilu féetale ak mbooloo ma ngir barkeelu. Ca la Sëriñ Tuubaa waxoon Maam Cerno, bam ganasee dunyaa mbiram ya siiw na. Ku wàcc ab liggéey mu dal koy waajal, jébbal boroomam Mbàkke dal koy ñaanal. Musula ràññee nitam ak nitu keneen, day def te Yàlla tax du seet xajjaki seen. Musula ràññee nitam ak nitu keneen, day def te Yàlla tax du seet xajjaki seen. Kooko yëgal mu daadi waaj jullee ko, booleeg yitteem ja faw it mu jaal ko. Ku amu xew woo ko ca ngir barkeelu, mu daldi teew cey li mu daj ci loolu. Gantuwuloon ñi néewi at ci loola, mbaa néewi koom ñépp a yemoon ca loola. Ñépp la daa defal li waj hillaahi, ku mel ni moom kay amatul wallaahi. Moo yërëmoon bindeef yi am seen aajo, am seen teraanga balaay saak saajo. Ñépp a ko jooy ku ne ngi seet moroom ma, te mel ni duniyaa ji amul moroom ma. Ci Yàlla laa ilaaha illallaahu, Seex Abdu Xaadir mooy ngëneelillaahu. Moo neexa dey taxul ñu naa laa xayra, teg fii kasiirin moom du tontu layra. Digle sarax mbaa digle yiw lay tontu, mbaa defarub diggante mësta gantu. Moonuy misaal soppeb Rasuulullaahi, ba jéggaloon noon ya li wajhillaahi. Moo jommaloon gaaya awoon sarihatu, te jiite woon gaaya awoon xaqiiqatu. Moo jàpp seen yaari doxin ya boole, te soo xewul giñ naa ni moo am doole. Julee ka naafila ka jàng Alxuraan, moom la jagoo làq na mbooti Ramadaan. Mës la julee fu dul ci jàkkalaajal, mbaa mu julee lu dul ci njàpp seetal. Mooy saahibu rukoohi wa sujoodi, wa bas lu wujdihi li sil wujoodi. Soo sile seeree ko ba woo Mbusoobe, caat yu neew wéetal na waa Mbusoobe. Kuy deeti jël koomam ma jox bindeef ya, moom féete woo buur Yàlla jël rakkaaya. Kuy deeti féete woo ñi néew ña doole, jox leeni koom jibam ja moo am doole. Kuy deeti féete woo ñi néew ña doole, jox leeni koom jibam ja moo am doole. Kuy deeti jël jirim bu tàggoog baayam, def ca këram bam fàtte bokki baayam. Walla mu jël baaya bu ñàkk yaayam, def ca këram bam fàtte ay ndijaayam. Ku deeti yar duhaaw ak sifaa'u, loo ko tawat mu faj ko ci sifaa'u. Kuy deeti jël yitteem ya jox bindeef ya, ba ràññi leen seen mboole ràññi maam ya. Kuy deeti jël ngëneeli Xaadimu Rasuul, tas ko ci réew mi fépp naat nihmal wasool. Gëmub dogal aw ci ndigal wakiilu, mooy ca magam ju baax ja Seex Fadiilu. Àllarba hafsasin la fadlullaahi, fekk Sëriñ Tuuba ak Rasuulullaahi. Seex Abdulaat magam ja jiite yoon wa, mu daldi teew saadix la gëm na yoon wa.
Seex Abdulaat yëkkati mboolem diine, teg ci loxoom, giñ naa ni ñoom duñ cuune. Mu dal di jël ndigal ca xaw su booba, jiite jumaay Tuubaa ji, yor xutbaam ba. Imaamu raati bi jumaay Tuubaa ji, fekkeek julem doy na xadaa alxaaji. Moo fonk cër booba ba mës la wuute, jullig jumaa gam wuute mooy sun joote. Bu weeru koor feeñaa mu dal koy léemu, fa biir jumaa ja moo ka baax ba yéemu. Doxiinu Seex Bamba ci saharu Ramadaan, moom la yoroon cey kii kamat ni Alxuraan. Ca lay fajal mbooloo ma jëpp aajo, juñ yitte woo moo yor fajug sun aajo. Këram ga mel ni jannatan naxiimi, kum masa bég ci moom du dem jahiimi. Niru na Seex Bamba ci jëmm ak jikko, mbooleem ñi miin Seex Bamba lii xam nañ ko. Saa bu doxee ba agsi Laylatul xadar, màggal guddeem ga toog ba far julli fajar. Ba weer wa feeñ mu jiite xeet mbooloo ma, Seex Abdu Xaadir kenn gisul moroom ma. Tabaski mooy jiite murit yi ñaanal mboolem jullit yi, Mbàkke moom añaanul. Cër ban yoroon ak a xaman ateem ba, kii maa ko yéem moo xam la neex boroom ba. Cër bam yoroon ak a xaman ateem ba, kii maa ko yéem moo xam la neex boroom ba. Ci ndigalal baayam la dem siyaare, ngën ji mbindéef mbir yaa ko xóot fum jaare. Kem yetti yoon la ko sëriñ bi feeñu, jox ko ndigal boobee la dal di teeñu. Jël yéen ba ne gis na ko njaareem booba, gisaat ko Tuubaa, gis ko it Mbusoobe. Juboona cag borom belal ca loolale, ka jiite woon fa jullikaay ba boobale. Mu daldi waaj tukkeem ba dem Ndakaaru, keroog Sëriñ Seex Mbàkke moo ko teeru. Moo ko dalal berndeel ko moom mbooloo ma, ñam àndaloon kem 4 fan ca réew ma. Mu àndandoog Seex Abdu Baaxeek Muxtaar ak Siidina Asan ma des fa Muxtaar. Ànd ak Sëriñ Ndaam Atta Mbàkkeek Mustafaam, Seex Moodu Maamun Mbàkke moom Daaru Salaam. Ànd ak Sëriñ Seex Say mu Seex Suwaybu ak kañu naa Muhammadul Habiibu. Seex Abdulaat gunge ko dem Ndakaaru, dem aéroport Seex Abdu mooy Muxtaaru. Mu àndandoog Seex Mustapha moom Poroxaan, ñu tàggatoo fa aéroport ba mu rañaan. Ba mu yëkkatee dëggoom ya teg ca raas ba, ma ngay misaal góor ga awoon fa waax ba. Naqar wowoon ca woowa yoon moo neexal, tey wile yoon ban baa di géej du jeexal. Lu jiitu ñuy noddu fajar ñu teeral ca aéroport Jidda, loolu yéexul. Aj na siyaare Mustapha ngën ji mbindéef, la di ngëneel ca aj ga ump na mbindéef. Cofeel ga Seex Bamba amoon ci saahir, Seex Abdu jëf ko Mbàkke Balla moo xër. Ba matalee jëfam ya ak lam yéene, la daa di waaj ñibb si moo am diine. Bam dellusee dal di jëlaat ngën ji liggéey, bam amee woon moomu sa fonk bii liggéey. Dal di jëlaat lam yenuloon bindeef ya, ci xeeti coona moo yëram bindeef ya. Mu àndandoog magam ñu jël saytaane, féetale suuf saabu yëngoo ñu daane. La dox ci seen diggante ci taraanga ak i ngëneel rëy na amuñ yaraanga. Ñu jàpp seen ñaari doxin ya boole, dox wenn yoon baatin ñu faf ko boole. Ñoo bokk seen ngëneel ci Ahmadul Xadim, mu séddaleen buur Yàlla booba ca Xadim. Ñu jàpp seen ñaari diggante leeral, gëj a giseek umpante ñoo ko jeexal. Seex Abdulaat def na ci moom ay seere, yawmal xiyaam kum fa gisel nga maare. Seex Abdulaat moo nu xamal ci Alxuraan ay darajaam, gis naa fa aaya bay fanaan. Ñaareelu aayab saaru lan faal la dëppool. Seex Abdu ne ji ngën ji aaya la nurool. Aaya jane jullit bu gëm boroomam, buñ ko tuddee mu jàq ngir boroomam. Aaya ba ne ñooñee ku jàng Alxuraan, mu dolli seen liimaan ñu def ko kerkeraan. Mu dolli leen wakiilu ñoom lillaahi, ci seen borom ba ñoo di ahlullaahi.
Ñooy taxawal jullee ka fab seen koom ya, jox ko bindeef ya, ñooña ñoo di gaaya. Nee ñeel na leen fa seen borom ay daraja, ànd ak njéggal, ñooña ñoo am maxraja. Nee ñeel na leen risxun kariimun yooya gaay, Seex Abdu Xaadir Mbàkke moo màggi mi daay. Borom belal noonanu aaya jooja, mooy partale Seex Abdu moo xam waaja. Borom belal nee nanu aaya jooja, mooy portaleb Seex Abdu moo xam waaja. Soo màndaxee ji aaya ciw doxiinam, nga daa di xam ni Mbàkke moo xam biiram. Nii la bindoo lewet te am yërmaane, warmaal bindeef yi Mbàkke moo kiimaane. Xam ni bindeef yi ñooy njabootug baayam, mu fas ko yéenee bootle moo di waayam. Du leb du laaj te defuloon kuy womlu, feeñ na ba dem Mbàkke te mus la moollu. Du leb du laaj te defuloon kuy womlu, feeñ na ba dem Mbàkke te mus la moollu. Kenn mës la gis ci coobareem fum naale, ab seng baab tabax ba cay waxaale. Loo gis fi moom faww ci Yàlla lay jëm, mësula jëf lenn lu andib jam-jam. Nii la bindoo ba Yàlla xëy ko jiital, mu wuutu baayam ba ca yoon wa tuutul. Dibéer ci xaama tatasin la làqe, ak xalifaam mbooloo ma def ko njooxe. Mu jiite mbooloo ma temel ni baayam, ciw doxalin dem na ba jib jataayam. Mu jiite mbooloo ma temel ni baayam, ciw doxalin dem na ba cib jataayam. Ci diir bu néew jox na ci Sayxi Bamba ay këri kër addiya moo gëm Bamba. Lu mat 12 barab yow seetal, ci diir bu néew mu bay sasam wa jeexal. Naka mu toog dellooti fab naataanga, sotti ci réew mi mooy borom tiraanga. Jox na Kajoor, jox na Bawol, jox Njaambur, jox Waalo Mbooj, giñ naa ci Yàlla mooy mbër. Boole xilaafa gaak imaami raatib, Seex Abdu Xaadir lépp a may xajaayib. Dem ca barab yaak suqlib mbooloo ma, ndax jooja waay def na gisaat moroom ma. Nee def lu baax nit ñee di wax du weesu, moom la waxoon waa kasaara iisu. Lam yenu woon moom bam jógee wàññiwu ko, banim demee saa bu xëyee yokku na ko. Wadum xalal la si xalayhi tasbutu, law jaa akal mawtu kama xat sabbatoo. Àllarba dem na ca barab ya ba jullee, ci waa Mbusoobe muy ka muy mujj jullee. Te alxames la tàmbulee waaj yoon wa, jumaa yi Tuubaa jooy na ngir yoonam wa. Ajjuma bam xëyee la daldi woolu Seex Mustafaa doomam jamaa ko wóolu. Keroog la jël mboole mbirum jumaa ji, yónnee ko Seex Soy bu nii lay waaje. Keroog la Seex Soy bu naan ñeewante naa, taxaw gannaawam mbir ma baatin la xanaa. Nee nañ keroog xëyul ca biir jumaa ja, siyaare daam booleeg jullig jumaa ja. Bisub keroog sëñ Njaaño moo fa jiite, bam sëlmalee ku ne nga naa ko jiite. Moo yor barab bu mag ba ak jumaa ja, Mbakeeg Mbusoobe ñépp a doyloo waaja. Xam naa jumaay Tuubaa ja jooy na ba sëngéem, bam tàggutoo ngën ji imam ndaw mu sëngéem. Yow fooy jëleeti kem imam ju mel ni moom, xam naa ñeloo ko yàgg keneen de kenn du moom. Suñ noddatee ca biir jumaa ja bale xaam, ku deeti moom ciw melokaan mbaa ci kalaam. Nu si ali noorul lisaani wal kitaab, du jum du baamu aka man ngën ji kitaab. Jàkka ja mbaa jumaa ja mbaa jàng kañaan, moom la saxoo booleeg di may ku musa ñaan. Gaawoog di béer la tàggutoog julli juróom, ca biir këram jàkkaam ja jooy na mooy karim. Moo jiite tisbaari dibéer ja ba tofal, ba dellu nee gëm lii la buur Yàlla dogal. 17 di dibéer weeru sawaal, la fi bawoo jàmbaari diine ju kamaal. Rakam ja Seex Suwaybu moo ko ñaanal, maraxi altine ku weddi laajal.
Rakam ja Seex Suhaybu moo ko ñaanal. Maraxi altine ku weddi laajal. Mbir maa kërëy mel ni ma woon ca wam sa si. Mbooloo ma teew ku nekk lum di bis bisi. Xibaar ba siiw ba weesu waa Ndakaaru. Ci diir bu néew mbooloo ma dal fay tuuru. Bisub keroog mboolem lu doon ay waruwaay daldi na teew ñuy raay barab ba ak a jooy. Ndawi ngëneel saa yu giseek Xadiimu ak i midaay fa muy giseek Maxduumu. Cey bu giseek Seex Mustafa ak Seex Faadilu ak wëllëreem wa wuutu woon Seex Faadilu. Ku mel ni kii liggéey fi lii fa muy fayoo. Yawmal xiyam yal nan fa yiir ba dun layoo. Noo ngi koy siyaar jàmbaar ja toog gannaawam. Yor lam yoroon di ñaan itam ak yàggam. Dellu di ñaan ci barke Ahmadul Amin. Mu yàgg lool ci bii jitaay nihma amin. Dellooti ñaan ci barke Xaadimu Rasuul. Moom mu ni dégg yàgg a jiite am wusool. Te noo ngi ñaan ci barke Qur'aanal Karim. Mu yàgg fii lool ak rakkam yi mata yéem. Ñu àgg tey àggale seen murit yi. Ci darajay ki bàyyi fii murit yi. Jal naa ko Seex Moodu borom leeri cosaan. Dooma di bàyyi borom ngëneel la du añaan. Ak i rakam seex aki Seexul Mustapha mi ma xamal yoon wi ma jaar moom Mustapha. Te di ko jaal mboolem juliiti rabbana. Tey tàggutoo ci way wi fii doy na xanaa. Yàlla na sun payug liggéey bi di ngëneel. Fii saahirin wa baatinin ngën ji wusool. Te def ridan wa rahmatan wa baraka. Ak mbóot ci way wi fun ko jànge làq ko. Lii ma fi wax muy niru ay jaloore. Jaar-jaar ya rekka laalagul jaloore. Jaloore yépp man ko dencal bis ba. Bu nu demee ba foofa xam pas-pas ba. Alhamdulillahi alal xadiimi. Mahat talaamisati bil maxdoomi. Salla wa sallama alayhi llaahu. Fil aali wa sahbi wa man waalaahu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Wa salli ala sayyidina Muhammadin fil aaxirin. Wa salli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin. Wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursaliin. Wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'laa ila yawmi ddiin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun. Wa salaamun alal mursaliin. Walhamdulillah.